Mon frère Ousmane Sonko, tey jii yow Ousmane Sonko, ba nga xëyee gis fa garde yi nga xam ne ñoo fa nekk waa BIP ak ñeneen ñu ma xamut, waroo woon sax génnaat sa kër nag. Boo génnee, génn nga ne damay yóbbu sama jabar, day dem, day yóbbu sama doom, day def cours. Booba nga waroon wàññeeku. Su ma doon yow, du ma génnaat sax, damay toog, damay toog. Gis nga sëriñ yi nga xam ne ñu ngi taxaw naan la nangam, fara ñu fen, sa xaalis dong la ñu bëgg, sa xaalis dong la ñu bëgg. Barke Seydina Mohamed, kenn rek moo mën, muy Yàlla subhanahu wa taala, moo mën a wax ne Ousmane Sonko day doon président de la République wala du doon président. Yàlla rek moo ko mën, du man, du beneen sëriñ.